Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. Article 87 bu constitution bu réewu Sénégal andi na ay leeral ci ndax ginnaaw ba kookee di président Bassirou Diomaye Faye jëlee ndogal daal di dissoudre Assemblée nationale, ndax député ya fa nekkoon dinañ fayeeku ci mois de septembre bi ñu nekk, waaw wala déet. Ci li ni mel, ci article 57 bu constitution bi nga xam ne moom lañ may président de la République mu daal di am sañ-sañu dissoudre Assemblée nationale, foofee dañoo wax que ne aku président de la République ci réewu Sénégal, balaa moo am sañ-sañu dissoudre Assemblée nationale, day bind bataaxal premier ministre am, waaye itamit day bind bataaxal président de l'Assemblée nationale, daal di leen di laaj seen avis jëmale ko ci li ni mel. Waaye tamit ne aku président de la République ci réewu Sénégal, balaa moo am sañ-sañu dissoudre Assemblée nationale, faa mu daal di bàyyi député yu fa nekk seen mandat lum deedee mu daal di mot 2 ans. Waaye tamit article 87 bu constitution bi daal di woyal ne aku président de la République ci réewu Sénégal buy dissoudre Assemblée nationale, ci décret boobee dasee war a jàppale bés bi nga xam ne moom lañu war a amalaat élection législative yi, te ne si li ni mel war na koo jàpp ci délai wu 60 jours bu néewee ba néew, waaye tamit ci délai wu 90 jours bu bëree ba bëri. Waaye tamit article 87 bu constitution bi daal di woyal ne ginnaaw buñ dissoudre Assemblée nationale ci réew mi di Sénégal, député yu nekkoon ci législatif boobee amatuñ droit, amatuñ sañ-sañu daal di dajaloo ñoom ñëpp biir Assemblée nationale. Waaye tamit ne député yooyee dañuy continuer di conserver seen mandat, maanaam du ñàkk seen mandat ba ginnaaw ñu fiy amalaat ay élection. Maanaam bépp député bu bokk ci 14e législative bi, ci waxtu bu ñuy wax ni yaa ngi continuer di nekk député, waaye buñ amalee ay élection ci réew mi di Sénégal, bu fekkee ne falaatuñ la, maanaam liste buñ la jiital foofee yow génnoo si, kon doo nekkaat député, te foofee la sa mandat di jeexee. Loolee tamit lu muy tekk leneen rek moom mooy que ne député yu bokk ci 14e législative bi dinañ continuer di fayeeku ci mois d'octobre ak mois de novembre bi ñu jëm. Ginnaaw li ni mel, kiñ dippee Abbas Fall, bokk ci leaderu parti bii di Pastef, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci député yi nga xam ne dañoo nekk biir Assemblée nationale, te kookee di président Bassirou Diomaye Faye daal di jël ndogal daal di tas Assemblée nationale boobee. Si li ni mel, kii di Abbas Fall ne kookee di président Bassirou Diomaye Faye, ginnaaw ba mu jëlee ndogal daal di tas Assemblée nationale, lu leer ba moom mooy que ne député yu bëri yu mu fa nekkaloon dinañ am ay ngandam problème. Ne li ni mel lu ko sabab moom mooy que ne lu ëpp ci député yu mu nekkaloon biir Assemblée nationale dañoo jël ay prêt bancaire, maanaam dañoo leb xaalis gu bëree bëri ci banque yi, te ne ñooñee ci seen titre député biñ nekkoon foofee lañ yaakaaroon ngir jëlee foofee xaalis daal di fay banque yi. Ne sëgëm nag kookee di président Bassirou Diomaye Faye daal dinay dissoudre Assemblée nationale, ñu ëpp ci député yooyee kenn dootu leen falaat ñu nekkaat député ci réew mi di Sénégal, ndax nekkewuñ fa woon lu dul di ruube di ak jaamu kookee di président Macky Sall. Ne sëgëm li ni mel nag daal dinay dakk, ñu bëri ci ñooñee dootuñ am xaalis bi nga xam ne moom lañ waroon a fay banque yi, te ne ñooñee kon banque yi dinañ leen topp daal di leen di andil ay problème yu rëy rëy ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, ginnaaw bañ tegee loxo ki ñu dippee Ahmed Suzanne Camara, kii Maître El Hadji Diouf jugoon na daal di wax Sénégal yëpp di ko dégg, mu ne avocat la ci kookee di Ahmed Suzanne Camara, ba noppi daal di wax que ne kookee di Ahmed Suzanne Camara soxlawut nguur gi daal di koy baal, que ñu fi nekk ay dictateur lañ, que ne dina ko défendre te jaral na ko sax teg ci bakkanam. Waaye kookee buñ sukkandikoo ci famille kookee di Ahmed Suzanne Camara, ñoom ne kii di Maître El Hadji Diouf daal dinay trahir seen doom biñ dippee Ahmed Suzanne Camara. Waa famille Ahmed Suzanne Camara ci njiitalu ki ñu dippee Abdou Aziz Camara yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne kookee di Ahmed Suzanne Camara Depuis bañ ko tegee loxo le 30 juillet ci réew mi di Sénégal, waa parti bii di APR ak waa coalition bii di Benno Bokk Yaakaar ñëpp ko dumooyu, kenn seetsiwu ko, du benn leader. Ñoom gisuñ kenn ku bàyyeekoo ci APR ak coalition bii di Benno Bokk Yaakaar. Ne ñaari avocat yi ñu dippee Omar Youm ak Aline Sall rek lañ gis ñuy taxawu seen famille, waaye tamit di jéem a soutenir kookee di Ahmed Suzanne Camara. Ñoom ne li ni mel nag moom moo sabab ñuy sàkku ndimbal ci président de la République Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko, ngir ñooñee daal di jéggal seen doom, seen rakk, seen xarit Ahmed Suzanne Camara mi nga xam ne seen famille la daal di bokk. Waaye tamit ne kiñ dippee maître El Hadj Diouf mi nga xam ne ginnaaw ba coow loolee jibee moom moo gën a enfoncé le clou, ne kookee gisatuñ ko, déggatuñ ko. Kii di Abdou Aziz Camara daal di wéyal ne li ni mel lu ko sabab nag moom mooy que ne kookee di maître El Hadj Diouf daa wax que ne daa amoon ay leader yu bokk ci parti bi ñu dippee APR yu ko waxoon que ne dañ koy fay xaalis ginnaaw bu layalee ki ñu dippee Ahmed Suzanne Camara, waaye ne ñooñee joxuñ ko xaalis. Ne li ni mel nag moom moo sabab kookee di maître El Hadj Diouf daal di raxasu ba set ci coowal Ahmed Suzanne Camara bi. Nee nag kookee di maître El Hadj Diouf bu xamoon ne foofu lay mujjee, warul woon a taxaw Sénégalais yëpp di ko dégg mu naan ci xeex boobee namm na cee daal di ñàkk bakkanam. Donc ne ci waxtu bi ñuy wax nii, maître El Hadj Diouf ak leaderu parti bii di APR ak coalition bi ñu dippee Benno Bokk Yaakaar ñëpp daal dinañuy dummóoyu kookee di Ahmed Suzanne Camara mi nga xam ne frère la ci moom. Ne tamit moo ngi sàkkuwaat bu baax président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko daal di baal frère am boobee di Ahmed Suzanne Camara. Ginnaaw li ni mel, journal bi ñu dippee Dakar Actu yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne gouvernement bu bees bu fi nekk te mu nekk ci njiitalu kookee di président Bassirou Diomaye Faye daal dinañuy jox benn liste bi nga xam ne 200 personnes ñoom ñoo ci nekk, daal di koy jébbal aéroport yu nekk ci réewu Sénégal, port yu nekk ci réewu Sénégal ak ñu nekk ci frontière réewu Sénégal yi, daal di leen di wax que ne képp ku nekk ci liste boobee nga xam ne 200 personnes ñoom ñoo ci nekk, bul daal di génn ci réewu Sénégal, ndax dañuy waaj a amal liñ dippee réduction des comptes, maanaam daal di topp ñi nga xam ne ñoom ñoo doon luubal alalu askan bi ba fi kii di président Macky Sall nekkee woon président de la République. Journal bi di Dakar Actu daal di wéyal ne ci liste 20 personnes yooyee am na ay ex ministre yu nekkoon ci régime kookee di président Macky Sall, daal di am ay ex directeur général, daal di am ay homme d'affaires, waaye tamit daal di am ay DAGE. Lii la ñu andi woon comme actualité. Ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir, incha Allah.